Asalaamaaleykum am internaute yu Xaas TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu kilifa di nekk aada yi nekk suñu réew, di leen ñaanal tey sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax, ñaanal ñi tawat Yàlla buur bi fëgg seen bopp, ñu nekk si ay jafe-jafe Yàlla teggil leen ko. Waaye noonu itam la ñuy ñaanalee ñi jiitu ji, Yàlla buur bi xare leen àjjana, atte leen ci yërmandeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax rek ba tey yéen a ngi seen émission noo ko dundee. Tey nag ñu fas yéene fee waxtaane li nga xam ne rek moo jëm ci maraboutage. Ginnaaw élément bi daa yembul moo tax duñ leen ko mën a tegal, waaye dinañ ko yëkkati fii. Ginnaaw bu ma bàyyee rek sama invité yi ñu daal di nuyoo, su ko defee rek ñu daal di ñëw yëkkati li nga xam ne tey moom lañu fi indi, fas yéene ko waxtaane. Xanaa rek damay jox ki nga xam ne oustaz mu daal di nuyoo, su ko defee rek jox Aysata ñu wéyal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Lobe, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziyaara, waaye di nuyu soxna Aysa mi nga xam ne moom la ñu bokk ak plateau bi, waaye di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy personnel bu nekk ci kër gi, waaye xaasatan ki nga xam ne moom la Yàlla dénk kër gi, di koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm ko, sàmm njabootam te sàmm métier.
Allahumma amiin.
Di ci profité di baalu ñëpp àq ci événement bi nga xam ne ci la ñu bàyyeekoo, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla boole jéggal te nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca, ñu daal di bàyyi Aysata mu daal di nuyoo. Aysata, nuyu nañ la.
Soxna Lobe, fay naa la.
Ayca.
Maa ngi nuyu télévision bi yëpp, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu ci temu tay bi.
Ayca, mun nga ko di leen jaajëfal bu baax a baax. Moom oustaz ak Aysata tey ñoo fi teew ngir ñu waxtaane li nga xam ne mooy thème bi ñu fas yéene ibbi tey. Élément bi nag dafa yembul fële ci régie, moo tax dañ leen koy yëkkatil, waaye lépp rek ci wàllum njabar la, maraboutage lañ koy wax. Dafa am benn sœur boo xamante ni si nee na goroom bi nga xamante ni si moom moo jur jëkkëram dafay wujje. Nee na ci wujje gi muy wujje nag, ba ñu indee ndaw si, nee na goro bi daf koo wone ko, aaw bi daf ko wone ko: man bu ma jàppee wujju sa ndey laa, ndax sama doom yi ma jur dañoo maase ak yow. Problème boo am nag ma ko wax, loo munti xel nag ma ko wax, man defuma la wujju, te bu ma def wujju def ma yaay. Wax wax bu rafet, nee na ba ñëpp d'accord ci. Ndekete mère bi li muy wax ak li muy def du benn, ndax ndaw si day xëy di liggéey, waaye daf ko ni sax sa caabi néeg dee ko fi bàyyi, bon yi di la defaral sa néeg. Même añ buñ ko toggee, nee na bu ñu séddalee day gis mère bi dina bokk biteel boo xamante ni dinañ gis daal mu natt lu tolloog si ñetti kubéer sotti ci bool bi nga xam ne si la ñu tibbal wujj bi. Nee na mu daal di koy maasaale ñu teg, te suñu waxee mu daal ne indi leen ma yóbbu bool bi ci biir néeg bi, ndax xale yi dañu réew, mun nañ ko fekk ci waañ bi caxat caxatee ko ko. Léena goro bi nee na bu dul benn bu dul ñaar mu ngi koy gis. Te nee na beneen bi ko gën a métti mooy day bàyyi saa bu ndaw si xëyee caabeem bi mu naan naka fa wàcc pour ñu defaral ko néeg bi. Nee na mère bi ci boppam mooy dugg ci néeg ba, te bu fa duggee moom goro bu ndaw bi nee na dina fa yàgg lool, dafa diir affaire bi jaaxal ko. Léegi ñuy dem di dem ba mu yàgg, nee na ndaw si si boppam di jàmbat ay feebaru biir yi métti, ay feebarantu yu sew. Bi mu koy jàmbat nag ci la dem hôpital. Bi mu demee ñu defloo ko ay écho, defloo ko lu ne, dem na ci ay hôpital ñu defloo ko ay écho, defloo ko lu ne, waaye fu mu ci dem rek dañ naan ko gisuñu ci sa biir bi feebar. Ci la ndaw si jug daal di dem ci ab benn maaman. Maaman boobu ne ko yow day soxna si sa métitu biir bii lekk buñ la jox la nga lekk ko moo tax mu lay def lii. Ndaw si nee na gëmu ko parce que xamul fan la lekkee lekk boobu. Mu demaat ci keneen, keneen ki daal di koy seetal. Bi mu ko seetalee ba gis ko daal di ne ko kan moo tudd diw ci kër ga? Mu ne ko ah, ki nga tudd de kooku sama wujju la. Mu ne ko sa métitu biir bi lépp lu la dal ndaw si xam na ci dara, moytu lekk yi nga xamante ne moom la la jox, ndax sa biir lay yàq pour bul taxawal ëmb ci li nga xamante ne si moom moo di sëy bi. Bi mu ñëwee nag mu ñëw wax ko goro mère bi, mooy xale bu jigéen bi, ne ko man de dem naa hôpital gisuñu dara, waaye dem naa ci ñaari maaman, kenn ki def maa wax gëmuma, ma demaat ci keneen ki, keneen ki joggi ci tur bi, moo tax mu jaaxal ma tam mère bi lañ ne moom moo ma koy def, te mère bi bi ma sëy see daf ma ne daf ma jàppee comme yaa, moo tax mënuma gëm ni mère bi moo ma ko def. Léegi ndaw si nee na ba mu ko waxee loolu moom bëgg na kaa wax ne ko defal attention mère bi moo koy def, mais dafa ragal, ndax dafa gis beneen yoon mère bi gis jël jën, nee na lam lëmas bopp jën bi ak popeline bu xonq ak morceau bu weex ak morceau bu ñuul, nee na mu gis ko mu koy dugal ci duus bi.
Yàggul dara, ndaw si tamit gën a amaat ay jafe-jafe. Léegi nag moom nee na li ko tiital mooy ndaw si nee nañ ko sa biir bi su soo ko gaawul dindi liñ ci def, yàq nañ ko, doom dootu fa taxawati. Beneen bi, gis na jën bi mu def, mu ragal nag moom xale bi ne dafa ragal a dem ci ndaw si ne ko sa wujj bi moo ko def, parce que saa bu ñu la beralee sa añ bi ci lay sotti loolu, te mu man dama ko ragal a wax. Léegi nag ndaw si nee na moom xamul jëkkër ji la ko war a wax ne ko sa yaay moo def lii wujjam, wala ci wujj bi la war a dem ne ko carrément mère bi moom moo la def affaire bi. Léegi nag loolu moo ko kii, ndax mënut a gis ndaw si di feebar noonu te mu xam lan moo ko feebar, te hôpital gisul feebar bi. Lii la indi nag tey, bëggoon ñu jox ko ci xalaat ndax mu dem ci wujj bi wax ko, mbaa mu wax ko jëkkër ji, wala nee na sëyam lay ragal mu tas si, moo tax muy ut conseil, ndax xam na ne lii ndaw si di dund mère bi moo ko ko teg, te mère bi moom moo nekk wujjam. Oustaz, mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni si léegi gis nañ ko ci sunu société bii ñu nekk ni léegi mbirum gàllaaj, mbirum yàqante, gars yi dañ koo jël a jël a jël ba nga xamante ni fi mu toll ni kenn wóolootul kenn, kenn xamatul fooy teg sa tànk, ndax foo toog boo xefee tuuti rek ba oyofal sa bopp rek, nit a ngi jug jéem ci yow loo xamante ni si yow doo ko foog, doo ko yaakaar. Te it saay-saay yi dañoo bëri ba nga xamante ni si tey oustaz, ki nga xamante ni si moo pare pour rendi la, du la mës a wan kanam gu ñagas, kanam gu leer la lay wan, di la nax, di la nax, di la nax ba tëmbal la ci kàmb. Xam nga oustaz, koo ni dangaa sëy si def ma ni sa ndey, yaag samay doom ñoom ñoo maase, soo amee soxla wax ma ko, sa caabi deek fi bàyyi, ñu lay defaral lii, ñu lay defaral laa, suñ la tibbalee añ mu ci jël sax pour bañ xale yi yàq ko, mu di ko denc, te fekk na yow yaa ngi nekk mag, mais nekkoo mag muy wax dëgg, parce que loolu nga def noonu yëpp ay pexe la ba nga jël biiru jàmbur gàllankoor ko en tant que sa wujju, nga jur fa ay njaboot ba ñu màgg takkal la jabar, yow nga daal di ñëw ne moom mii nga xam ne moo mujjee ñëw damay naxanteeg moom ba toroxal ko ba mu ne tootu yàq biiram. Oustaz, ani lan ngay wax ci loolu?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Lobé, xam naa thème bii nga xam ne moom nga indi tey doyati na waar, te mu nekk loo xam ne comme ni nga ko waxee rek, société bi ñëpp koy dund. Li ko jiital nag wala li nga xam ne moo ko sooxe, yonent bi daf ñu jàngal ne benn feebar kese la, mooy kañaan.
Soxor.
Kañaan kese, ndaxte kañaan mooy nekk ci xol, jur soxor, mbañeel, façon jikko yi nga xam ne nit gërëmul ko, yooyu yëpp moom moo leen di boot. Ndaxte da ngay gis nit mu mel ne doo ko yéene. Da ngay gis nit koo xamante ni dañ koo jël indi ko sa biir kër, donte yow dañ la faa indi, moom ñu indi ko fi. Ngeen ñaar ngeen nekk ñaar ñu bokk wërsëg. Kañaan jàpp la nga ne man ak moom duñ fi bokk nekk. Loolu nag feebar la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne képp ku mu nekk ci moom, ci suuf rek ngay féete, doo mos a doon kilifa, doo mos a doon sang. Te ëllëg yowmal qiyaama, bis boo jàkkaarlooyee sa borom, da nga rëccu loo ko doon defee. Te nag mënoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu la mën a sauver. Xaw ma ndax yaa ngi dégg li may wax.
Maa ngi koy
Maanaam nit ku añaan mënul jaamu Yàlla dara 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 ba jaamu Yàlla googu jëriñ ko. Bu doon xëy chaque jour muy dimbale jaami Yàlla yi, mënul ko jëriñ. Ndaxte lu tax? Xol bi setul. Ndaxte xol, gis nga Yàlla ni mu toll. Ndaxte kenn mënu laa wax ne Yàlla nii la mel, nii la toll. Yàlla ne man xejuma fenne, fenne laa xej ci xolu jaam. Ban xolu jaam? Mooy xolu jaam bi nga xam ne dafa set. Mooy xolu jaam bi nga xam ne kañaan ak soxoor ak jikko yi nga xam ne jikko yu suufe yi la nekkul ci moom. Moo tax Yàlla jàngaloon ñu ci Alquran ne ñu bis a ngi ñëw ci biir bis yi, du fa jariñ nit dara. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mu ne bis a ngi ñëw ci bis yi, doom lu muy am am doole, moo xam doon na président wala mu doon ministre wala mu doon lu mu mën a doon, du fa doon avocat ci ay waajuram, du fa jëriñ ay waajuram. Ñu ne Yàlla lan moo fay jëriñ nit? Mu ne mooy koo xam ne xolam dafa set. Kon suñu yaay jooju wala jigéen jooju nga xam ne sax ñu bañ koy seexloo def suñu yaay, fekkee loolu am na. Ndaxte nit kuy def lu bon, yaakaar naa kenn du ko romb ne ko yaay.
Wallaay.
Kan ngay romb ne ko yaay? Mooy koo xam ne da nga koo romb naw jikkoom. Ndaxte da ngay daje yenn saay ci mbedd mi ab jigéen, mu nga séq ak moom, ngeen jëflante yenn jëflante yi, mu saaga la wala mu jëf la yenn ne la sa moromu yaay laa, matul la yaay.
Dëgg la.
Mat yaay du ci comportement, mat yaay ci jikko la.
Dëgg la.
Da nga gis xale bu ndaw buy dox, nga ne ko hee doom, te pourtant juróo ko. Lu tax? Na mu mel.
Dëgg la.
Da nga gis koo xam ne matul la yaay, nga ne ko yaay. Lu tax?
Na mu mel.
Dëgg la.
Kon buñ ne yaay mooy koo xam ne na mu mel, nit ñi dañoo naw jikkoom.
Jikkoom.
Loolu mooy bu njëkk bi. Kon loolu fekkee am na, nga xam ne Yàllaa dogal, góor Yàllaa ko may mu takk benn, takk ñaar, ñett ba ñeent. Ci ku ko Yàlla man loo, nga takk ko. Léegi bu la ko Yàlla man looyee, yow mi Yàlla dogal nga jiitu ci kër gi, nga jiitu ci kër gi, dafa am koo war a doon ba ku ñëw mën a tegu sa kaw.
Dox doxalin bu baax.
Dox doxalin bu baax. Xam nga lu ñuy wax ne fii ñu toog nii, birig ya ci suuf bu jekkutoon, bu ñu nanguwutoon, bu ñu nanguwutoon, yaakaar naa duñ fi toog.
Nekk yaayu kër. Wallaay duñ fi toog.
Nangu moo tax ñu mën faa toog.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Comme que nangu moo tax ñu tag faa toog. Kon mbooleem jigéen buy sëy ci kër ñu tuddee la aawa, wala ñu tuddee la première dame, Wala ndeyu jëkkër.
Wala ndeyu jëkkër.
Boobu sax xam naa ne am na ñoo xam ne duñ am garaat boobu, ndeyu jëkkër.
Yombul de.
Am na ñoo xam ne mënuñ ko am.
Moom la ñuy ut mais yombul.
Ndaxte boo ne ndeyu jëkkër, nga jur jëkkër ba pare toroxal jëkkër.
Wallaay dëgg la.
Ndaxte ki mu indi def ko muy ñaareel, boo jaareek moom ci yenn bërëb bi, wala nga def ko lenn loo xam ne amoon na yaakaar ci yow, te dalaloon nga ko dalal bu am solo, ba mu am confiance ci yow, jàppee la yaay, yow nga jàppee ko doom.
Wallaay.
Te fekk yoo ndekete la nekk ca kanam ak la nekk ca làmmiñ ba nekkul ci biir xol ba.
Mag mu sàmmul kàddoom.
Loolu mooy nit koo xamante ni jikkoom setul rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Aysatu, ana lan nga ciy wax? Wallaay di nga jaaxle moos, naxante bi ci réew mi.
Waaw, mooy comme thème suñu thème keroog bi rek. La fois passée.
Gis nga ko.
Comme façon yi rek la. Imagineel nga ne diw sa doom la.
Nit ki.
Mu nekk sa wujju, nga jël ko téye ko comme doom. Ba pare di ko def yenn façon yi.
Xam nga baat boobu la ñuy wax naan wujju du bëgg moroomam.
Déedéet, wujju.
Moo tax koo ci dégg tey ñu takkal ko sax mu taxaw naan man takk ji defuma dara. Billaay yow kii dama waa ji dama koo bëgg ba lu mu ma indil rek ma supporté.
Sama doom laa
Fekk bu
Man daal kii ji na ma loo xamante, oustaz mi ji na ma loo xamante ni nii lu mu ma indil dama koy boot. Man wujje gi defuma dara. Fekk ay ngandim saay-saay lañ yoo xamante ni mooy loolu. Gis nga nit liy fatt bëtam du ko gis.
Déedéet.
Te dafa am saay-saay yoo xam ne ay satan bis bu ñu paree pour kàmbal la, su la Yàlla suturaalul dëgg da ngay dugg ci pax Ndax jamono bii ñu nekk moo nekk jamono boobu.
Da ngay dugg. Ba pare mu ñëw taxaw comme yaayam ne ko may sa yaay ak yooyu.
Yaay moom kenn la rek, loolu da ko doon rafetalee rek, mais yaay kenn rek, ndax xam moom bu doon yaayam la du ko ko def.
Pare mu tourné. Mu tourné di ko def yenn yi, xam nga.
Dafay ñaaw, dafay ñaaw trop sax, dafay ñaaw.
Lool, ñaaw na trop sax.
Mu mel ni que ni góor ñi rek ba tey la ñuy dellu di waxaat rek. Gis nga dañ naan jabar da ngaa war a am ci moom confiance, jëkkër da ngaa war a am ci moom confiance, mais ñenn ci góor ñi laa wax bu ñu dee di am confiance bu ëpp ci seeni jabar.
À 100% seen jabar
Parce que bari na tamit oustaz jigéen bu la naan balaa ngay takk de yow oustaz man nag ma ko wax. Li may bañ daal mooy nga takk ba pare ñëw ne ma takk naa, waaye daal balaa ngay takk daal nag ma ko wax, booy yóbbu warugar sama loxo la war a jaar, ma defar la, arranger la, defal la nii. Bari na jigéen bu la koy wax, bis boo xefee ba ni ko damaa bëgg a takk wala damay takk te takkagoo, Yàlla xam na ni boo ko ko waxee dootoo takkati. Ndax xam nga nu muy def oustaz, fu maa mën nekk dina ko wëri pour sëy boobu bañ a am. Tey ñaata xale yu jigéen yoo xamante ni si tey ñi ngi génn ak borom jëkkër koo xam ne am na jabar, mais gis nga bu ngoro googu xasee ba siiw rek ay satu, da ngay gis ne maanaam jabaru waa ji dina dem lu mu ko dul jaral pour mu uti sëriñ di la dina la ko defal. Oustaz, dafa am beneen keneen koo xam te ni daf ma woo barki dem ndeysaan, ci sama TikTok la jëlee sama numéro mi ne ma sama wujju daf ma sànni feebar bu bon te musuma ko foog ci moom, te hôpital bu dee dama fay dem di faju ji dara duma dal, te ñoom gisatuñu lu ñuy faj. Médecin bi daal di bari ko arrêté garabu tubaab parce que gisuñu ci yow feebar bu ñuy faj. Mais nee na saa bu jugee dem te benn kàddu la ko wujjam waxoon ne ko doo fi juree doom, comme bire ne ko doo fi juree doom, di nga génn kër gi wala doo fi juree doom wala di nga dee. Nee na heure bu jugee pour dem ci maaman, moo xam oto bu ñu ko yebal wala nee na fu mu jaar oto bi dina def choc.
Oh.
Même bu ci kenn deewul, oto bi dina mbëkk, wala ñu ne lii dafa mbëkk li tànk bi damm wala nii wala naa.
Moo am gàllankoor.
Léegi Finalement mujjul léegi di dem fenn, buy dem fii nii la yem alentour bi Dakar. Nee na même bu duggee kalando wala mu dugg taxi sax, fit bi day tëf tëf yi ndax balaa moo egg du accidenté. Mais dëkk bu ñu ko yebal pour mu dem du dem. Léegi nag si lañ ko ni dañ la defal barrage boo xamante ni fi nga xam ne foofu nga koy dindi jee, maanaam fa lañ la defal ay blocage yoo xam ne ay yàq-yàq yoo xamante ne femme bi dama ko yërëm a yërëm, ma ne man ndax wujje jar na lii? Oustaz, ndax wujju jar na lii? Am wujju.
Xam nga soxna Lobe, li may faral di wax, gis nga Yàlla ñu sàkk, waaye Yàlla bàyyi loo wut ñu suñu bopp.
Dëgg la.
Te dafa bëri ci ñoo xam ne dañoo sàggan. Jullit du sàggan.
Wallaay mooy sama classe gi.
Ndaxte li may faral di wax ne man de yéem na ma koo xam ne dafay dugg biir këram Tëdd jot mu tëdd nelaw. Mu yeewu sël mu sangu génn. Te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na képp koo xam ne dangaa xëy, loo xam ne war nga koo xëyee balaa ngaa génn sa kër. Pour lépp loo xam ne loraange la buy bàyyeekoo ci làmmiñ, wala mu bàyyeekoo ci bët, wala mu bàyyeekoo ci loxo, wala mu bàyyeekoo ci xel, yooyu yëpp pour Yàlla musal la ci. Loolu ku nekk war na koo bàyyi xel. Ndaxte da ngay xëy génn sa kër, te nit ñi xam nga ne Yàlla dalaa boole ay nit ñoo xam ne duñ ay nit, waaye melokaanu nit la ñu yor. Mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàppee ay nit, mooy ñi nga xam ne seeni xol yi lépp loo xam ne xeetu safaan la rek mu ngi ci seen biir xol.
Am na de, dañu ñuul xol.
Léegi ñooñu noonu, bu la Yàlla nattoo, nattu la, bu la Yàlla nattoo nga bokk ak ñoom biir société, Yàlla wala Yàlla nattu la nga bokk ak ñoom entreprise, wala Yàlla nattu la nga bokk ak ñoom yenn mbedd yi nga xam ne yéen a ngi fay jaar, te Yàlla may la mel ne teraanga, wala Yàlla am lum la gënale ci moom. Kooku bu ko Yàlla dimbalewul tuuti, yow boo bàyyee sa bopp rek dalay échec loo. Lu tax? Xam nga ñu bari dañuy jàpp ne Yàlla rek mooy lor, wala Yàlla Yàllaa fi nekk, Yàlla nangam.
Waaw, am na ñu ko teg foofu nag.
Loolu
Soo waxee ñu ne la man sangatuwuma, defuma dara, Yàlla mën lépp. Loolu nag oustaz bari na, bari na ñu mu lor de.
Léegi nañu bàyyi xel. Yàlla kan la bind mu gën ci lu mu bind? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ba mu ko bindee, am fu mu toll, woy juróom bu jigéen, woy juróom bu góor noppalu, woy juróom bu jigéen noppalu, ñi nga xam ne ñoo di ay nijaayam noppalu, natt bu métti dal ko. Te lu ko def ay loxo la, ay loxo moo ko def. Te Yàlla moo wax ci alquran ne ko man maa lay fegal, man maa lay aar. Te pourtant jëfi loxo dal na ci kaw.
Jàpp na ko.
Jàpp na ko, jàpp na ko ba nga xamante ne dañuy wax ne kii nii mënatulal bopp, mënatul boppam dara. Cër yépp dañ ko yeew. Dafa mel ni nga jël buum takk cër yi ba mu dëgër, nga xam ne cër yi benn du ci yëngu. Def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko ko defee, nga xam ne lekk daanaka du ko man bu baax, yaram bi boo tëddee pour nga yeewu, yaram bi boo fuddoo mu bañ. Nga jug laal ndox mu bañ. Fekk nag am na lu ci laxasu, du ndox. Yàlla yebal ñaari nit, ñaari malayka la, waaye ñu yor comportement nit. Ñu ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kii taxaw ci tànk yi, kii taxaw ci loxo bi. Ñoom ñaar ñiy waxante. Yonent baa ngi tëdd, ñoom ñaar ñiy waxante. Lu ñu doon wax, ñu ne kii lan moo ko jot? Kenn ki tontu ko ki ne ko kii de benn waay ju ñuy tuddee Labib.
Wax turam.
Wax turam ne moom moo ko njabar, moom moo ko liggéey. Léegi naka la ko liggéeyee? Suñu yaay ñu bari dañ koo sàggane, rawatina ñuy dem salon wala di dem ci yenn bërëb bi, dañ koo sàgganee.
Mooy lan?
Nu mu ko liggéeyee mooy peñe bi nga xam ne moom la doon peñewu karawam. Peñe boobu la Yàlla dogal am lu wàcc, am lu wàcc ci peñe bi ànd ak karaw gi. Loolu la jot.
Mooy karaw gi.
Mooy karaw gi. Moo tax fépp foo mën a jaar dañuy wax ne boo wotoo sax sa karaw gi gas ko nga suul ko. Lépp loo xamante ni ndesit la ci sa karaw wala muy sa daggitu wee, yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne nit loolu bu bàyyeekoo ci yow gasal nga suul ko, ndaxte ku ko jël man ci yow dara.
Ah.
Ku ko jël man ci yow dara.
Ñu bari xamuñu ko de, Aysata.
Sa karaw, Sa karaw wala sa wee, képp ku ko jël man ci yow dara.
Waaw.
Loolu mënoo ci dara. Kanaa mu nekk nga nekk koo xam ne ku taxaw nga lool lool ci sa bopp, nga xam ne lépp lu mu def dafay mujj delluwaat ci boppam. Waa ji loolu la jël li nga xam ne mooy karaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole ko dem ci fas-fas bi. Waa ji fas mu jàng fas, boole ko karaw gi fas ba muy fukki fas-fas ak benn.
Kii moo soxor.
Fukki fas-fas ak benn, mu jël ko takk ko ci benn mbuus, dugal ko ci teen bi nga xam ne dañ ko bàyyee jëfandiku.
Lu kenn soxlaatu.
Lu kenn soxlaatul.
Maanaam loolu la yéene woon yonent bi.
Loolu la yéene woon yonent bi. Ba mu ko dugalee foofu, yonent bi xam nga Yàllaa ko dimbale.
Wallaahi.
Moo tax Yàlla orienté xelam, orienté wax ko ne ko diw moo ko def, bërëbu sàngam lañ ko def. Gis nga buñ demee ba ci teen ba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabal nit mu dugg ci biir génne. Ba mu génnee lii bi, affaire bi buñ ko tekkee mu ngi xasaw xut, waaye dañ koo tekki cëram yi mel ni dang koo xamante ni dafa nekkoon ci sport, nii cëram yi di sawaree noonu la cëru yonent bi sallallahu alayhi wasallam sawaree. Kon lii nga xam ne dal na yonent bi, kan lay bàyyi?
Kenn.
Moo tax ku nekk war nga mën a taxaw ci sa bopp ci wàllu ñaan. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boroom xam-xam yu bari dañ koy fàttali, ñu ne képp koo xam ne dangaa xëy ci sa kawlal balaa ngay jug, balaa ngay génn sa kër, war nga jàng ñett saar yi nga xam ne amul keef.
Mooy ban ak ban?
Bu ci njëkk mooy wala asri bi, saar bi nga xam ne Yàllaa ngi gën ci jamono, wala asri. Beneen bu ci topp mooy li ilaafi Quraysh, muy ñaar.
Beneen bi nga xam ne moo leen ñetteel mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Muy ñett.
Muy ñett. Te bàyyil xel ne qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp nañ ko ci la Yàlla wàccee ñaari saar yooyu. Ndaxte boo compté ñaari saar yooyu moo lay jox 11 aaya. Qul a'uuzu bi rabbil falaq mu ngi nekk 5, qul a'uuzu bi rabbin naasi mu ngi nekk 6. Boo ko boolee moo lay jox 10 aaye. 10 aaye yooyu ak benn yooyu moom la jàngoon ci fas-fas yi nga xam ne façon nañ ko mu daal di tekkee Moo tax ku jug sa kaw lal, fexeel ba respecté lii.
Mu deñ.
Boo ko mënul sax, jéema la am ku la ko liggéeyal nga koy jëfandikoo saa yoo yeewoo balaa ngaa génn ci sa biir kër. Mooy wala asri li ilaafi quraysi, waaye qul a'uuzu bi rabbil falaq, boo ci mënee teg ayatul kursi tamit baax na. Loolu daal ku nekk war na koo bàyyi xel.
Léegi boo ko mënul tari oustaz, mun nañ la koo bindal nga sangoo.
Waaw, boo ko mënul tari mën nañ la koo bindal balaa ngay génn nga jëfandikoo ko.
Nga jëfandikoo.
Loolu moo gën, ndaxte moo lay aar. Ndaxte nit ñi léegi dañoo soxor.
Maa la ko wax.
Nit ñi dañoo soxor lool.
Gis nga njabar gi kii wax léegi ci diggante wujj yi, yeneen yi nga xamante ne si tey ñeneen ñu ngi koy dund, moo tax lii nii tey du nekk première partie lay doon, dañ koy continuer parce que Aïssata, gàllaaj yaa ngi rey doomu aadama yi de.
Mi ngi rey doomu aadama yi Trop.
Nañ ma baal nag, mais ñi ngi leen di rey rey yu métti nag, ndax des fois nga gis koo xamante ne si njaay la ibbi, maanaam ibbi place boo xam ne daf cay suturlu woo, waaye am lobee jóge fële soxor soxoru boppam rek, gis ne Aysata mii kat place bii muy jaayee bu soobee Yàlla mérité wu ko, ndax man maa ko waroon am, amuma ko, dinaa fexeel Aysata. Xam nga lu tax ma wax ko oustaz? Dafa am benn femme boo xam ne dafa luye woon ci benn place. Bi mu luyee ci benn place, affaire yi di dox. Benn jour la ñëw fekk foofu kaña gu ñu dagg, kaña boo xam ne gémmiñ gi la ñu dindi, am luñ ci taf. Biñ ci tafee ba pare, dagg geenu kaña gi, boole ko ak moom, jël wëñ bu ñuul comme kii li mu wax maire bi loolu la def, jël ko laxas ko laxas ko kii, boole ceeg benn dàll, benn caraxu dàll boo xam ne dañ ko xaatim, daal di koy kole tafaleel ko ko, def ko ci mbuus bu xonq, lëmas ko ci perkal, def ko ci mbuus bu xonq, ñëw ba ci palaasam, sotti fa ba mu tooy, jël affaire bi teg ko fa. Léegi moom ba mu ko fa fekkee daal di koy football ak tànk yi. Am na xale bu fa nekkoon moo téye mbuus mi naan ko nii. Bi mu kiiwee rek gis kaña gi ak niñ ko defee ak yépp, nga xam ne lii dafa am luñ ci def. Femme bi biñ ko ñëwee wax ko, ñun ñëpp, man mi woo na ma, woo keneen ak keneen, ne leen xool leen lii lan la. Nit ñi ne ko da ngay jug ci sa bopp. Xam nga lu femme bi wax? Man de teg naa lépp si loxo yi, xam naa kii da koo def pour di ma xëbal. Yaayam moo dem seetlu, ñu ne ko place am boobu su jaratee nga xam ne Yàlla moom moo ko teg loxo. Waaye kii li mu koy defal, bu fekkee ni place bi dina daanu yem ci rek na sant. Tey Aysata kooku noonu benn piisu vax bu mënatul génn place am. Vax ya fa la nekk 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 ba poussière, mu doog a dagg yëpp di ko sol.
Dañ koy
Mais sol ga ay tànk yu métti lañ ko mujj ba talatu la sol sax yére ya. Léegi place ba da koo mujj tëj. Ñu yàq place su jàmbur, yàqal ko ko te koo xam te ne nii dafa yor ay njaboot. Ba léegi ni affaire boobu da koo topp, muy faju di faju di faju ba léegi bu tànk bii néewee ba bii rees bii rees, mais place boobu moom du fa teg tànk.
Est-ce que
Kon xam nga dafa am ñoo xamante ni des fois doo leen tal Aysata, mais yow dañ lay tal.
Dañ lay tal.
Yow ci sa bopp ngay nekk. Daal ne man teg wékk naa lépp lépp ci Yàlla. Mais ñoom ci sa bopp la ñuy nekk suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot. Kër yi gis nga da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy dugg jaxase njabootu jàmbur. Jël gàllaaj fekk njabootu jàmbur bu booloo oustaz.
Yu ànd, Mystique leen.
Nga ñëw dugg ci biir njabootu jàmbur bi. Ànd ba ñu ànd neexu la, wala wërsëg wa ñuy am neexu la, seen ndey nga iñaane, moo xam koo fa iñaane, nga jël ay dëddale dugal ko ci famille jàmbur, ñuy dóoranteeka ràccante. Tey am na kër yoo xam ne Aysata dañuy tibbante ay tànk. Ay doomu baay, ay doomu ndey yoo xam ne dañuy tibbante ay tànk. Ku mën a def sa morom lu ñaaw da nga koy def.
ci marché yeeg fépp.
Ah, léegi marché yi da ngay dox di gis ay nen yoo xam ne ay lu kenn xamul, ay guro yu ñu jëm puso, lu ne ngay so. Des fois ñu naan la da nga jéggi liggéey boo moomul. Mais lii nag oustaz, lii ba kañ?
Xam nga comme li nga wax sànq rek, gis nga da ngay gis nit koo xam ne dafa def benn liggéey. Liggéey bi Yàlla dogal ci kem ko sànni. Kooku mucc ci liggéey bi. Mooy li ngay wax sànq rek, gis nga nit ku nekk. Nekkal ci sa bopp. Nekkal ci sa bopp. Maanaam ni ngay xëyee diw ba set sa yaram bi leer, noonu nga war a xëyee jëfandikoo loo xam ne sa yaram bi dana mel ni béton.
Am na ñoo xam ne nag dañ naan xeeñaay bi moo tax ñoom seen yaram nañu xëy dem, mais duñ ci diw loo xamante ne si après yenn diw yeeg sangu yeeg saafara yi da leen di xeeñal.
Non, man nga bañ a man nga bañ a sangu saafara.
Mooy tubaab yu ñuul yi, tubaab yu ñuul yi.
Boo sanguwul saafara nga am loo xam ne da nga koy jàng. Saa yoo xëyee nga xam ne lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, nga koy jàng balaa ngay génn sa biir kër. Mu nekk loo xam ne dalay aar, waaye mu nekk loo xam ne ci loxo Yàlla nag ci lay jaar nga man caa aaru. Loolu moom ku nekk war na ko bàyyi xel.
Léegi oustaz, xale bi li mu soxla mooy ku ko conseillé ba xam ndax dafa war a dem waxi ji wujju meer bi ne ko lii la la maaman yooyu wax dëgg la, wala dafa dem war a jàkkaarloog jëkkëram, wala dafa war a noppiwaale ba ndaw si moo xam lu ko si mën a dal, ndax lan la ko ci diine wax.
Xam nga ndaw si nga xam ne moom la Yàlla nattoo lii. Xam nga Yàlla nag, gis nga lu bon, Yàllaa ci ànd mu am.
Dëgg la.
Lu baax, Yàllaa ci ànd mu am. Lépp loo xam ne nit def na ko nag, Yàlla bu ci àndee, ala kulli xaalin moom da ci dem.
Waaye des fois oustaz, Yàlla mën na ci ànd fekk daa nar a toroxal sa noon bi.
Wa Yàlla mën na caa ànd, waaye Yàlla moom lépp lu mu ànd am na lu muy xaar.
Mu bàyyi ko mu pare. Maa la ko wax.
Fekkee lu bon la, am na lu mu lay xaaree.
Wallaay dëgg la.
Ndaxte day xam ne lii mooy sa fay. Kooku Man li nga xam ne moom laa koy conseillé, dama koy wax na jaar ci kilifaam.
Dalay weer. Mooy xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi na jaar ci kilifaam. Kan mooy kilifaam?
Kilifaam mooy?
Mooy borom këram.
Boroom këram.
Borom këram moo ko indi ci biir kër gi. Waaye lépp loo xamante ne dal na ko, wala lépp loo xam ne bëgg na ko, wala lépp loo xam ne mu ngi koy sentir ci yaramam, borom kër gi mooy kilifaam. Na waxtaan nag borom këram. Waaye bu waxtaanee ak borom këram ba pare, bu mu ko proposé, na ko déglu. Maanaam bu ko waxee lan lay dund, lan mooy sama problème ba noppi, na ko déglu. Mu déglu conseil yi nga xam ne borom kër gi dana ko ko wax. Fekkee da ko wax ne ko nañ ko jaar ci nii ak nii ak nii, ñu xool étape wala yoon bi nga xam ne danañ ko mën a jaar ba xam ne lii maire bi moo ko def. Ndaxte mën na nekk nit ku nekk da ngay jaar ci stratégie bi nga xam ne boo fa jaaree da nga xam ne diw moo ko def.
Mais oustaz, loolu yombatul de, parce que jigéen ñi dañuy ragal. Gis nga même dem ñi sëriñ yi, ñuy dem sëriñ yi sax dañ koy nëbb seen borom kër yi. Xam nga lu tax? Dañuy bañ seen jëkkër yi xam ne kat ñii demkatu maaman la.
Ñuy dem sëriñ.
Ndax am na góor goo xam ne tey su ma toogee ak yow wax la li ma lay wax ne la man kat dañ nee nañ nangam ak nangam, wala yaakaar naa kat dañu war a dem ci olof affaire yooyu lii ak lii, wala ma tudd man kat dañ ma ne dafa lekk affaire yooyu. Boo dajee góor gu gàtt xel daf lay commencé wax ne la man seen affaire yooyu nag ma si génnee ah.
Génne, waaw.
Ay affaire sëriñ yi da ngeen dem sëriñ yi dañ leen di jaxase, dañ lay kii nangaman.
La
Su ko defee yow dootoo amati pouvoir pour dem. Moo tax jigéen yu bari bu ñuy dem ci sëriñ dañuy sàcc di ko nëbb seen borom kër yi.
Xam nga xam nga Li nga wax ne loolu am na. Dafa bëri sëriñ soo xam ne dañuy tas ñaari sëy.
Dëgg la.
Ñaar ñi nga xam ne dañuy nekk, dafa bëri ñoo xam ne dañ koy tas.
Dëgg la.
Ndaxte man dama jàpp ne ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk nekk benn bërëb, am na loo xam ne bu ko kenn ki defee kenn ki, bu la Yàlla dimbalee nga mën koo dindil, nga mën ko koo dindil, jéem ko koo dindil, bu jaree sax nga bañ koo wax ki ko def.
Mooy ñenn ci maama ni.
Ñenn ci ma ndaxte
Duñ ko- duñ ko def xaalis bu bëri rek.
Xam nga ñun ñëpp dañuy jàpp buñ ne sëriñ rek mooy koo xam ne day def la ko neex, la Yàlla bëgg ak la Yàlla bañ. Maanaam ci benn côté bi buñ ne maamun ci côté boobu. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi def seen aqulaay taala, ndaxte xam nañ ne bisa ngi jot danañ njegenaa yoo seeni ndeyjoor.
Wallaay dëgg.
Kon ñooñu noonu yaakaar naa di bàyyi xel loolu. Yaakaar naa kenn du ñëw ci ñoom luñ leen mën a proposer ci xaalis, duñ ko jël fexe ba lor doomu aadama. Ndaxte bépp doomu aadama boo xam ne da nga koo lor, bàyyil xel ne nekkut ku ñëwoon fay la xaalis nga def ko ci moom lay yem, déedéet. Loraange boobu dafay wàcc ci yow ba wàccaale ci sa biir njaboot.
Maa la ko wax, ñi seen nekkul.
Kon loolu képp kuy def loolu war nga koo mën a bàyyi xel.
Wallaay.
Loolu daal nu mu mën a def, na fexee waxtaan ak borom këram. Mën na ko bañ a wax sax ne man dem naa ci benn maamun. Da koy wax ne man am na lu may yëg ci sama yaram. Mu bàyyee ko loolu. Bu ko waxee loolu, mu bàyyee ko ko nag ñiy dox di xalaat. Bu demee ba ci kanam, borom kër bi mën na ko wax ne ko nañu dem hôpital. Bu ñu demee hôpital gisuñ, borom kër gi mën na ko wax ne nañu dem nangam ak nangam ak nangam.
Moom nee na dem na hôpital, hôpital dañ ne ko gisuñu dara.
Waa dama bëgg comme mu fexee ba accompagner ba kaddu jëkkëram xaw koo accompagner. Maanaam donte demoon na hôpital, na fexe lii ma wax ni mu bu ko waxee borom kër gi ba pare, mu déglu borom kër gi. Bu ko waxee ne ko nañ dem hôpital, mu ànd ak moom ñu dem. Bu ñu paasee li nga xam ne mooy base hôpital, ñu fexee jàll beneen base nga xam ne borom kër gi dana gisal boppam, waaye dana xamal boppam ne kii nii nekkul ku tàmm yoonu sëriñ. Loolu bu ko defee, yaakaar naa borom kër gi du ko mos a tuumaal ne ko yow da ngay dem ci sëriñ, da ngay dem ci nangam ak nangam.
Bu dee góor guy jeng la moom gën a nokkee, est-ce que bu ko waxee loolu dina ko jaral yooyu? Parce que am na ci góor ñoo xam ne moom amuñu yitte boobu de.
Waaw, xam nga góor gu jeng moom maara day taali. Dañ koy ñaanal rek Yàlla na tombee góor goo xam ne góor gu Yàlla ñor la, góor goo xam ne góor gu jub la, nga xam ne boobaa bu ko waxee loolu rek dana ko mën a orienté incha Allah.
Ay Aysata.
Man de lu ma si xam mooy mu jug ci boppam. Ndax am na Moom ndaw si mu jug ci boppam à l'insu de son mari, ndax am na góor yoo xam ne tey boo leen waxee loolu, Wax ji yëpp yow sa bopp lañ koy sippi.
Moom ndaw si. Duñ ko nangu, loolu laa wax. Dañ ma boo waxee ne yaa fi indi affaire sëriñtu gi.
Yow mi nga xam ne Voilà, yooyu bu ko fi indi amul sama kër, yooyu nga fay dégg. Waaw, c'est parce que dañuy télé seen jabar yi loolu. Du coup moom mu jug si boppam individuellement, xool muy def ba génn si. Mais nii ak jëkkëram moom, loolu du réglé wu.
Waaw,
Yàlla bu dee fekkee nag jëkkër ji aaw ba da koo mën.
Merci, fa laa doon bëgg a ñëw.
Bu dee aaw ba da koo mën
Aïssata, foofu laa doon bëgg a ma Foofu laa doon bëgg a ñëw.
Ça sera trop difficile que pour jëkkër ji ànd si ak moom.
Boo dajee Aaw bu saay saay, oustaz.
Voilà.
Aaw bu saay, xam nga aaw bu saay saay mooy lii. Te ndaw si tey lu mu dem waxi jëkkër ji, jëkkër ji du ko gëm. Parce que ni ndaw si ni aaw bi accueillir ñaareel bi la. Xam nga koo ni may sa ndey bu ma def wujju ndax jur naa doom yu mel ni yow. Dégg nga di ko kam kammal ak neexal neexal. Buñ la gisul di la laajteeg. Buñ la tibbalee añ mu lay dem, xam nga loolu Aysata su ma la ko defee danga naan dama la bëgg.
Waaw, danga naan kii moom ma bëgg.
Aysata xëy na liggéey, tibbal nañ ko añ, jox leen ma ma dencal ko néegam. Aysata booy dem bul fi tardé, jëlal bàyyi fi caabi bi ñu defaral la. Mais Aysata yow loolu la ngay mën a jàpp parce que xamoo lu bon.
Boppam, jëkkër ji ci boppam day jàpp ne aaw bi dafa bëgg sama ñaareel bi.
Mais ñaareel Merci.
ndax téye na ko comme doom et tout.
Merci.
Du coup ñaareel ba bu demee di wax ak jëkkër ji si loolu. Jëkkër ji du loolu du neex a gëm de.
Mooy li muy feeñal, maanaam la mu feeñal ak la nekk ci biir du benn.
Moo tax nag nit dafa lëndëm.
Nit moo lëndëm ba pare.
Comme li ngay wax sànq ne
ba pare tamit aaw yi dañoo fóotam te doy waar.
Bëri na ci de, am na ci aawa yoo xam ne oustaz, am na ci aawa yoo xam ne laay laa gis nga li ñuy bëgg ñaareel mënu ko riic.
Yii am fit.
Non, man de sama Man sama aaw bokkul ci.
Saay saay nañ feetu. Daf cee am, daf cee am, daf cee am. Li ñuy bëgg a ñaareel mënu ko riic.
Aawa yi moom.
Aawa yaa ñenn ci aawa ñi ngi mbugal ñaareel yi mbugal yoo xamante ni te nag dañoo fifi. Man am na ku ma ne woon sama aawa li muy bañ, li muy ñaxtu yëpp pour ma bañ fi am doom, waa ji dafa am xaalis. Moom mi ngi xalaat ay affaire u dee.
Si bañ ñoom.
Xam nga gàtt xelu jigéen mun tawee sax mi ngi xalaat ne bu dee, bu jëkkër ji deewee, pour kii bu mu fi am doom ba nga xamante ni du mën a bokk ci ndono li. Man am na ku ma ci wax sax ba wax ma vidéo audio dama ko bañoon a teg sax. Nee na ma sama aaw ku ko gën a caga amul, ku ko gën a bëgg góor amul, ndax moom moo may fenal, moom moo jël ay mbir di ma ko sànni pour lu ma ëmb bu ma ëmb mu avorté. Xam nga loolu tamit dafa ñaaw ci magum kër. Gis nga oustaz, xeexu gàllaaj na ko nit ñi bàyyi. Nit ñi léegi wératuñu. Tey bari na tey feebar booy jàmbat di ko yóbbu hôpital te fekk yoonu hôpital nekku ci.
Du feebaru hôpital,
Bu ñu waxee ñu naan sëriñ si dañuy jaxaseeg dañuy def nii, am na maaman yoo xam ne jaxasewuñu. Ndax ki nga xam ne demul sa kër, demaanul sa kër, te mu wax la turu ku tudd niw diw, loolu dafa leer naa nekku fa naan la Aysata mu xees mi wala oustaz mu ñuul mi. Dafa ni kan moo fa tudd diw, ba mu dem mi ne ko moo la ko def. Kon xam-xam am nañu ko Yàlla may.
Bu baax a baax.
Nañ ko bàyyeeg ñi ko Yàlla may. Dafa am ñoo xam ne nii dañuy fowantu ci xam-xam, naan maa xam, ñoo yàqal ñenn ci ay sëriñ yoo xamante ni si am nañ. Te am na ñoo xam ne ay sata luñ la wax du deñ.
Du dañ si.
Loolu Yàlla moo leen ko may. Am na ñuy jaxase, mais am na ñoo xam maaman yoo xam ne luñ la wax du deñ. Donc léegi bu ñu demee ñun ba suñu àdduna yépp dañ ko bëgg a jël léegi teg ko ci sëriñ. Suñu bëggee dara mu neex, suñu sëy mu neex, ci maaman la ñuy dem. Bu ñu bëggee yàq dara, ci maaman la ñuy dem. Sëy yi ñuy jàpp di dëddale nit ñi nga xam ne dañ leen di dàq seen place su liggéeykaay, xeexante bi mel ni tulleeg màlli, lii lu ñaaw la.
Ñàkk gëm Yàlla weesuwul ñàkk gëm Yàlla weesuwul ngay def loo xamante ne sa jëkkër du am ak keneen doom ndax alal.
Xam naa léegi waxtu bi
Yow lan moo la leer ni kooku doo ko njëkk ak faatu?
Est-ce que
Ngay def ay yëf yoo xamante ne dalay leer ne yow lii ngay def, xamoo ndax yaa ko njëkk a dem ou pas, xamoo ndax say doom yi ngay fexe ñu mujjee alal, ñu jël alal jooju, ndax nañ ko fekkee wala déet.
Aysata, des fois ngay gàllaaj sa wujju, di gàllaaj sa jëkkër ba indil sa bopp, ba indil sa jëkkër ay gàllankoor yu métti.
Yow yaa ngi def loo xam ne xamoo ndax alal ji yaa koy mujjee ou pas.
Loolu daal
Yaa ngi liggéey sa wujju pour mu bañ a am doom ndax alal. Du coup yow leer na leen yow est-ce que alal jooju sax yow di nga ko fekkee.
Alal ji Di nga ko jëriñoo.
Xam nga tam alal tamit dañu waxante dëgg, dëkk bi daal toj na daal.
Doy waar.
Ah, loolu daal xam naa ne nit ku nekk war na cee mën a bàyyi xel.
Ay te Oustaz, lii nekkul thème bu ñuy tëj sax, dañ ciy ñëwaat parce que lii mi ngi lëmbee dëkk bi tam, mi ngi yàq.
Ah, c'est trop.
Mi ngi yàq. Tey boo xoolee sax, man mun naa ne defkatu maama ni ñoo ëpp xaalis ñëpp fi mu toll nii.
Si.
Parce que ku jaaxle fa lay jëm. Tey 20 boo am 15 ci maaman la jëm. Juróomi ngay def ci sa bopp. Doo tëddee doo nelaw. Ndax des fois ñu jaarale la ci gàllaaj fenn foo xamante ni sa fit fa lay jaaree dem. Dara jaru ko, bloqué ay doomu aadama. Tey ñi nekk bitim réew tey ñoo raw ñëpp. Tey bari na moodu boo xam ne tey mi ngi bitim réew, mënta fajal kenn dara. Te ñi nekk fii ñoo koy jàpp, laxas ko, laxasa laxas, ndengeñ ko ndengeñ boo xamante ni te ñi koy ndengeñ ñëpp dañ doon jëriñu ci moom. Mais léppam la ñuy yàq. Te bu ñëwee fii ñu taxaw naan la ooyoo la nekkee woon Italie, ooyoo la nekkee woon France ak yëpp, te fekk fii lañ leen yàqee. Oustaz, li dañ siy ñëwaat de.
Lii kay xam naa ne
Njabar gi moom du nekk loo xam ne lu ñuy gaaw a tëj la, du nekk lu ñuy gaaw a tëj mukk. Ay ca oustaz, waaw, boo ñu daal di kii
Xam naa ne comme ni nga ko waxee, maanaam point bi moom dafa doon loo xam ne lu yaatu la.
Lu yaatu la.
Maanaam benn jotaay mënu ko régler.
Mënu ko régler mukk.
Waaye daal li may tëjee daal mooy mbooleem ñi nga xam ne Yàlla nattu na leen, ñii ay nit, waaye ñii ay jigéen wala ñii ay bopp.
Wallaay mooy dëgg de.
Maanaam lu jëm, xam nga, ku nekk war na ko mën a jëfandikoo. Xam-xam li ngay.
Def la loolu pour aar sa bopp la. Gis nga àdduna li ngay yóotu, am alal, am daraja, loolu yëpp lenn kese moo ko mën a gunge mu am sens, mooy nga am bonne santé. Maanaam yaram bi bu normalut, boo amee alal, boo amee daraja, da ngay mujj tëdd ci lal ñu lay yëkkati, wala lépp loo bëgg a def dañ la koy dimbale pour nga def ko. Kon loolu yaakaar naa bala ñoo wuti alal, nañu wuti suñu yaram yi ba pare, nañu wuti suñu bopp, nañu taxaw ci suñu bopp. Comme ni ma ko waxee, saa yi ñu xëyee, balaa ñu génn kër gi di jéego, nañu ñaan Yàlla. Fii nga xam ne ñu ngi génn di dem, xamuñ suñu fu ñu jëm, waaye mënuñ fu ñu jëm, waaye amul lenn luñ ci yaakaar, Yàlla lañ ci yaakaar mu aar ñu. Nga jaar ci yoon, ñaan Yàlla, Yàlla aar ñu. Kon daal di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla aar. Te mboolem koo xamante ni yaa ngi def xeetu yu safaanoo yi, Yàlla na la ci Yàlla génnee, wala Yàlla na la ci Yàlla toroxal. Waaye bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi def li ni mel te seetoo ci Yàlla, Yàlla na la Yàlla won boppam ci lii nga nekk. Di ci profité di nuyu mboolem kër gi, waaye rawatina ki nga xam ne mooy Abdoulahi Diop Xaas ak ki nga xam ne moo di soxnaam ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaara, di jéggalu bu baax ci kàddu yi, di wax ne nit bu waxee wax ja jëriñ rek, Yàlla la soob.
Dëgg la.
Waaye nit bu waxee wax ji ñàkk njëriñ rek, Yàlla la soob.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca, jaajëfal ko bu baax Aysatu.
Waa Lobé, thème bi dafa am kii ba pare, benn thème la mais ay thème thème mi ngi ci biir.
Ay thème thème Ay thème thème la.
Waaw, c'est pas benn nga tëral, mais yu bari mi ngi ci.
Lu bëree ngi ci, dafa ëmb lu bari sax.
Maraboutage dafa nekk loo xamante Lu yaatu la ba pare dafa yàq dëkk bi aussi.
Lu yaatu la. Maa la ko wax.
Waaw, comme ni nga ko waxee, nañ si jàll ay thèmes yu bari.
Waaw.
Comme ça nit ñi bàyyi si xel, jëm ci am tuuti yërmande daal, bàyyi xel ci wujje yu bon yi ñuy def ak yooyu, xam nga yenn ñaawteef yi ci biir sëy yi jaru ko daal.
Nañ ci dellusiwaat incha Jaru ko, jaru ko.
Ndax lu alal bari bari bari, booy dem dara du la topp. Dara dara. Xam nga nañu xool nu ñu kiiwee daal askan wi, ñu yee leen ci affaire yooyu, comme ça ñu xam tuuti nu ñuy doxalee seen biir kër yi ak seen wujj yeeg seen doomu wujj yeeg, ainsi de suite.
Ayca, jaajëfal ko bu baax moom Aysatu, di jaajëfal ki nga xamante ne si moom moo di oustaz. Gis ngeen kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi moo ko Aysata, jëmale ko ci li nga xamante ne si moom lañ doon waxtaane tey, mu jëm nag ci wàllum maraboutage, ñu koy wax nag njabar, mu jëmoon nag ci wujju ak moromam. Mu mel ni que ni thème bi tey bii dañ koo tijji, mais nag dañ koy gën a yaatal, ndax nag maraboutage jamono bi mi ngi lëmbe dëkk bi, gaa yaa ngi loru ci ay def def, gaa yaa ngi yàqule ci ay def def, gaa yaa ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ne si lépp ci ay loxo ñoom ñoo leen koy teg. Ba tax na tey ñu indi woon thème bu am solo boobu doon ko waxtaane, waaye li ko oustaz wax rek ak Aysata mooy kani na toog mu waxtaan ak jëkkëram ji, moom ndaw soos nga xam ne moom la ñu jox ñam bi mu daal di koy lekk. Waaye li ñuy dellu di waxaat rek mooy kani jamono bi moo nekk jamono boo xam ne kenn ku nekk fi ngay teg sa tànk xam ko, te foo wóoluwul wala ñeme woo fa amul mbinde, bul nangu benn mbindeef yóbbu la fa wala mu dem, ndax bari na ci saay-saay yoo xam ne buñ la naree kàmbal, yoon woo nar a aw fa la ñuy taxaw di la xaar, yoon woo nar a aw fa la ñuy taxaw di la xaar. Moo tax yoon teggi da caa baax, di aw benn yoon chaque jour rek dadul neex. Kon li oustaz wax nii nañ koy bàyyi xel, kenn ku nekk bañ a yaafus ci boppam. Biteel bu ndaw beeg sunguf su ndaw si bu ko xeeb, fexeel nag ba bul def nit lu bon mbaa ngay jëm ci moom loo xam ne ay sànkute la ak yàqutu, waaye ku ne sañ ngaa aar sa bopp ba ku la laal gis ko. Kooku moom defe naa ni Yàlla suñu borom bëgg na ko. Su ko defee rek dañuy nuyu nag suñu PDG di borom kër gi Abdoulaye Diop Xaas, waaye di nuyuwaale ki nga xam ne mooy madame la directrice Soumboulou Bathily, waaye nag di gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca régie, ñoom Moussa, ci li nga xamante ne si moom moo di moom la ñu jàppale ci émission bi ba nga xamante ne si daal dinay yemb. Di leen jox dig daje ba beneen incha allah, di leen wax jàmm ak jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci kaw ñu yéenante ko, nee naa daf ci am solo lool. Ba beneen yoon incha allah.